Gisuma ko fi, gisuma ko fi. Amul benn candidat bu mën a déstabiliser Amadou Ba wala Benno Bokk Yaakaar. Jamais.
Alors la woon démb ca Walf moom lu mu?
Waaw, loolu de franchement dañ ma invité en tant que ñuy waxtaane ci détenu politique ak lu dul détenu politique. Biñ ma invité, ñoom mat nañu 300 ay famille, ay nit yoo xamante ni bon, ex parti Pastef la ñu bokk. Benn man maa fa nekkoon ku bokk Benno Bokk Yaakaar. Bi ñu ñëwee ñuy waxtaan, ñu ne dañ leen a ramasse, ñi ñu jàpp ñëpp dañ leen a ramasse. Diop Taïf ni am na ay sous-marin, am na ay nangam, expliqué, wax wax wax. Man sa pap bon, loolu bëgguma ci woon dellu si. Ma ne leen ay voyous ñoo fi nekk ak ay bandi ak ay criminel ak ñoo xamante ni ay sàcc lañ, ndax ñi ñu jàpp dañ leen a détecté, xam ni ñii ñoo def lii, ñu dem jàpp leen. Ki ñu jàpp ci magasin Seexuna, ñi ñu ci jàpp ay nit lañ ñoo xam ne caméra moo leen génne. Ñi ñu jàpp ci Auchan yi dañoo ñëw di yenu ay ceeb ak ay diwlin nekk ay nangam, ñu jàpp leen. Ñi bëggoon a dem attaquer section recherche, ñooñu waratuñoo génn kaso ci àdduna. Sénégal rek ngay gis nit ne opposition la bokk, dem fekk garde rouge fi mu toog nga poñe ko. Sénégal rek ngay gis loolu.
Ku def loolu?
Guy Marius Sagna. Doo gis loolu feneen. Nga fekk garde rouge koo xam ne jaasi bi mu yor dañ ne ko képp ku la jub te amoo ci say ndigal pour ñu ubbi bunt bi, ambassadeur jàll wala président wala invité président, da nga war a dagg bopp bi. Nga ñëw fekk garde rouge fi mu toog nga poñe ko. Sénégal rek ngay gis loolu.
Poñe garde rouge, loolu kañ la woon?
Président Macky Sall, li mu def ci réew mi ak li mu bàyyi démocratie, Sénégal rek ngay gis. Sénégal rek ngay gis journaliste bokk parti politique di taaxuraan di saaga soxna si njiitu réew muy Babacar Fall RFM, am ay notification, yorul carte presse, nekk ci réew mi, am fi pouvoir bu ne, am ay ministre Macky Sall yoo xam ne dañ koy dimbali saa boo demee.
Yow ci ban qualité lañ la invité woon dem?
Non, dañu ñëw en tant que politique lañ doon waxtaanee.
Politique.
Détenu politique. Ma ñu leen détenu politique amul. Bon, bi ñu waxee loolu nag, ma indi ay propos ni est-ce que ñi nga xamante ni ñoo dajji Auchan yi, dajji Total yi, di sànni ay cocktail molotov, ñu jàpp leen, fekk ay groupe WhatsApp yoo xamante ni dafa lien, ñu dem seeni kër fekk fa ay jumtukaay, fekk fa ay fetalu tëgg, ñu nekk ci réew mi sol ay masque, lu ne ñu def ko, est-ce que ñooñu ay détenu politique lañ? Ñu ne tekk di ma déglu. Ma ne leen Ousmane Sonko bi mu fi toogee naan ku dee sa yaay juraat, est-ce que yéen yaay yi génnoon ngeen wax ak seeni doom?
Te wóor na Ousmane Sonko waxul loolu.
Ousmane Sonko bi mu fi nekkee naan gatsa gatsa, est-ce que yéen wax ngeen seen doom yi toog leen wala arrêté leen? Ñu ne tekk. Ma ne leen bu leen fontoo nit ñi, fii ay détenu politique amuñu fi.
Yow ci ban qualité lañ la invité woon foofu?
Sa waay, laaj nga ma ko ñetti yoon, wax dafa metti, mon frère.
Ban qualité?
Nee naa la docteur, nee naa li ñu doon waxtaanee mooy affaire détenu politique.
Waa lu la ci yow?
Man lu ma ci ancien détenu la.
Ah, ancien détenu.
Waaw, jote naa fekk Aminata Touré bi mu fi nekkee premier ministre. Kon man war naa wax ci détenu politique, te man dem naa CEDEAO, CEDEAO jox ma ndam, mosuma taxaw ni détenu politique la. Man li ma am ci CEDEAO, tribunal bi gën a mag, Ousmane Sonko dem na fa ñu débouté ko, man ma dem fa ñu jox ma dëgg, indemniser ma 10 millions. Kon man war naa wax ci détenu politique wala man war?
Oui, lu waroon arrêté gi bu doon ci xel ak xalaat rek, sottante xalaat rek, waroon naa mën a wéy.
Non, mais nag dafa am ñoo xam ne seeni jëkkër ay agresseur lañ, ay voyous lañ, dañ leen a jàpp, ñu ngi ci kaso bi, ñu ngi woon foofu. Am ñoo xamante ni nag dañoo ñëw pour yàq fa, ñu taxaw ñu ne émission bi dañ koy jeexal. Man leen émission bi bu ñu ko jeexalee kon ñun ñëppay ñibbi. Ñu ne ma yow kenn waxu la woon dañ la koy wax nangam. Man leen dinaa fi wax ba sax ma di ko dem bu bali doon tàkk damay wax. Wane na ni.
Sa invitation yëgle wuñ ko woon.
Wane na ni dallu Macky Sall ak ay nitu Macky Sall ñoo gën 100 000 yoon ex parti parce que ñoo leen gën a am fit. Ndax la ma def démb ba ma dem télé opposant laa dem, télé boo xam ni kenn mësu faa wàcce kuy défendre Ousmane Sonko, kuy saaga Macky Sall wala du wax lu ñaaw rek lañ fay bàyyi. Képp koo xamante ni dafa attaqué di wax Ousmane Sonko lu ñaaw wala lu muy def, dañ lay wàcce plateau. Maître Pape Sène exemple la ci. Moo taxaw ma ne leen fii du titre foncier bàyyi kenn, yéen ni la voix sans voix, télé bi nga xamante ne ak rajo bi xam ñi amul baat lañ koy jox, du ma fi wàcc, muy continuer di wax. Foofu lañ toog, yenn ex parti Pastef fi commencé ñëw ci télé bi ba sécurité bi commencé menacé wu. Bon, après ci laa ànd ak man it ñi ma àndaloon ñi gën a dem. Loolu mooy affaire bi, mais leneen amu fa.
Oui, coow li nekk ci candidature Karim Meïssa Wade ak double nationalité bi, loo jàpp ni moo ci am?
Ci yoon warul bokk, ci yoon warul bokk.
Ndax la?
Waaw, non, warul bokk. Ousmane Khalifa Sall lañ ko teg, fay na la mu war a fay. Karim Wade ba léegi fayul la mu war a fay. Ci yoon warul bokk.
Ah, la mu war a fay rek fa nga wéer.
Dans les normes, aéroport bu mu wàcc dañ ko war a jàpp jébbal ko Sénégal, parce que dañoo dugal contrainte par corps. Loolu fi la ko ñëpp fekk.
Yaa nga jëm Côte d'Ivoire, match Sénégal ak Cameroun. Dund nga sunu diggante Gambie, ñetti bal ya ñu leen gagné ñoom waa Gambie. Ci prestation joueurs yi, daanaka globalement ñu bëri rafetlu nañ ko. Lamine Camara bokk na ci ñuy bàyyi xel ci ñuy assurer relève bi, en tout cas ci at yu ñu jëm ci football ci Sénégal, que ñoom seen tur dana ca bokk. Du ñàkk di ngay saafonteeg ñoom joueurs yi ci biir staff bi également. Jàpp nga ni état d'esprit bi nga leen gisee, ñu dem lañu pour jëliwaat ndam li comme ni ko.
Waaw, damay féliciter ministre des sports Lat Diop, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, parce que c'est bokk na ci ministre des sports yi nga xam ni li ñu def ci footballu Sénégal, benn ministre des sports mosu ko fi def benn. Beneen bi ci topp mooy di féliciter Augustin, président bi nga xamante ni moo jiite fédération bi, di féliciter Dage Ngom Niang, di féliciter nag premier vice président Ablaye Sow ak Elimane Lam. Ñoom li ñu def, benn organisation mosu koo def ci Sénégal. Dañuy yebal ay oto aéroport, ñu jële leen fa, 300 kilomètres la Abidjan ak Yamoussoukro. Soo ñëwee ñu dalal la, donte ñoom bi ngay ñëw woote woo wala yëglu woo, booy dem stade ñu yëkkati billet jox la ak transport ak lekk ak naan.
Oui, mais coowal billet bi Moom fi mu ne nii.
Non. Mooy li ma la wax, xaaral ma àggale. Loolu bu amee, dañuy féliciter ministre des sports parce que mooy kilifa gi. Lépp lu ko président waxoon ak ki nga xam ne mooy premier ministre, mi ngi def loolu, di débloquer ay moyens yu am solo, ànd ceeg nag groupe bi mu ci àndal. Beneen bi ci topp mooy képp koo xamante ni génn nga benn wax bu ñaaw ci organisation yaawu kii bi Yamoussoukro bi wala Abidjan ci wàllu ministre des sports ak yooyu, waxoo dëgg, ndax man fa la ma fekk.
Yow teel ngaa wax di.
Non, dama lay wax noonu li nga ma wax ni am na ñuy ŋàññi. Mais ñuy ŋàññi fépp la.
Non, mais dama la bëgg Non, li may wax da ngaa fël sama kii te déggoo li ma la bëgg. Dama bëgg wax ni ci match bi ñu jëm diggante sunu diggante ak Cameroun.
Man maa ngi Ah, d'accord.
Non, bi ñu jëm nii.
Waaw.
Ñu ngi wax déjà que billet yi dafa tàmbalee manqué.
Waaw, mais déjà billet yoo xam ni billet yoo xam ni génnagul. Xam nga billet kañ lay génn? Bi ñu nee suba la match, billet yi jeudi la war a génn.
Oui, mais déjà li ñuy wax ni que ni dina am benn surplus bu des.
Mais génnagul. Mais lu génnagul, loo ci mën a waxee? Dañuy wax rek, yi ñuy wax yëpp dañuy wax. Beneen bi ci topp mooy équipe bi aussi, dañ leen di ñaanal Yàlla, commencé ko ci Sadio Mané, parce que dafa wane ni nit la koo xam ne dafa ñëw, day séddale, day xool lu rafet. Boo xoolee ni ñun mel ak complicité bi ñu am rek, nga xam ne ñii coupe du monde sax mën nañ koo jël. Coupe d'Afrique bi jëlale naa ko, te ñay mbooloo moo koy rëbb. Ñëpp dañoo mànkoo pour wuti ndam li. Di rafetlu taxawaayu Air Sénégal. Jouru match bi lay jóge fii, dem Yamoussoukro, 2 heures de temps lay def, ñu jox la billet stade ak lépp 300 000 francs. Loolu dafa yomb. Kon wane na ni état Sénégal yombal na képp ku bëgg a dem seetaani match bi. Loolu lu yomb la. Ñi nga xamante ni ñoo nekk di wax opposition bi, ñi ngi joxe ay caution 30 millions wala nangam, nañu jël seen militants yi yóbbu leen ñu dem seetaani match, te xam ne Sénégal bu amee ndam ñëpp la ko amal. Moo gën ñu topp fii ay conseil constitutionnel, ay nangam, ay.
Ah, dañuy waajal élection, ah.
Loolu baaxul. Non, mais bu ñuy waajal élection, élection jotagul. Élection jotagul. Il faut ñu sérieux quand même. Ñaanal équipe bi, yéene xale yi jàmm.
Processus la.
Yéene xale yi jàmm, ñaanal leen. Te am na ñoo xam ne ñi ngi toog ci suuf di yàq. Jàpp nañu bu ñu yàqalee équipe bi, Macky Sall lañu yàq. Macky Sall yàqaluñ ko de. Équipe bi bu amee ndam, ñëpp ay am ndam. Mais bari na ñoo xamante ni Sénégal, non, bu ñu sañoon tey du ñu am ndam.
Ban xeetu yàqal?
Non, bari na ay mystique lu ne mi ngi ci. Am na benn système bu fi nekkoon, ex ay ministre des sports yu fi jaar ak yooyu, bu ñu sañoon Sénégal day daanu. Yooyu yëpp yaa ma ko gën a xam. Mais képp koo xamante ni jàpp nga ni mën nga yàqal équipe wala mën dañuy billaay wallaay wa taalaay, képp koo xam ne jéem nga ci équipe bi wala nga jéem ci ñi ànd ak équipe bi lu ñaaw, fii laa ko waxee, dinañ la ko tàgge léegi.
Mais li nga wax day fekk mu am sax.
Doo ko fekkee. Balaa final bi di nga dégg ay moor yoo xam ne lu ñaaw lu ñu doon def pour yàqal équipe bi.
Day um si.
Maa la ko wax, je te parle à connaissance de ko. Lépp lu mu leen jaral pour ñu yàqal équipe bi, ñun jaral nañu ko pour ñu taxaw ci zaahir ak baatin nag. Lu mel ni mi di laa la wax. Maa la wax lii.
Ay Sénégalais yoo xam.
Maa ni duñu ay Gambien, ay Sénégalais lañ. Man kay maa la wax loolu.
D'accord, ñu lay gërëm dina sant.
Waaw, mon frère, li ñuy def rek mooy am benn message bu ma lancé. Xam nga, wax naa la sànq ni la opposition amu fi. Dame Mbodj, am na sama benn xarit dafa décédé, moo nekkoon directeur urbanisme, Omar Sow. Omar Sow dafa am ñu mu joteloon fii ci stade Amitié, ñoo xam ne ci ay wàllu suuf la. Ñooñu jël document bi jox ko Dame Mbodj. Dame Mbodj waxul ci affaire bi ba Omar Sow gaañu. Dame Mbodj dem principal di ko gërëm. Ñooñu ne ma: "Gajaga doo nit." Man leen lu ne ñoo yàgg nga ni Dame Mbodj ak gouvernement bi réeroo wuñu, day sëlëm gaa yi ci kaw. Man leen Omar Sow dafa ma daan jàppale comme man damay jàppale président ak ay mouvement yu ma am.
Dame Mbodj saa yu ma ñëwee fa laa koy fekk, da ko doon jàppale. Document boobu mosu cee wax ndax lan Omar Sow da koy gérer. Bari na ministre yoo xam ne ñu ngi ci gouvernement Macky Sall, Dame Mbodj du leen tudd. Kon nañu yeewu, nañu am xel, nañu xam ne ñiy mbow bokkul ak ñiy màtte. Ñi nekk ci kaw di wax, ñi nekk ci kaw di rappi rappi, ay nit lañ ñoo xamante ni bu ngoon jotee wala guddi ñoo ñun ñooy naanandoo café. Ousmane Sonko kenn fekk ko fa bañ jàppee Karim Wade, maître Amadou Sall, maître Samuel Sarr, yaa ngi dégg, Omar Sarr, ñoom ñëpp, ay Massaly, Aziz Diop, ñoom ñëpp dañoo def lu tax ñu dem fekk ji ko. Ba ñu jàppee Barthélémy kii Khalifa Sall, Barthélémy Dias da ko faa fekk 6 mois. Ana parti Pastef? Ñi nga xamante ni ñoo ci bokk ñëpp dañoo lem ba mu roo ñu toog ci. Kenn koo xamante ni génn na wax li Ousmane Sonko wax ba ñu jàpp ko amul, te pourtant ñoom ñoo ko doon jiital. Kon nañu arrêté te xam ne bu guddi jotee dañuy delloo bunt yi. Waaye kenn nelawul. Li xew ci réew mi mooy président Macky Sall la ñu bëgg, gouvernement Macky Sall la ñu bëgg, te gouvernement continuité lay doon. Lépp loo xam ne jaral na leen ko nag pour ñu bëgg a yàq réew mi wala ñu taal ko, danañu jaral ñun ñu génn démasqué wuyu yi ak bandi yi ak ñi nga xamante ni ñooy faux commando yi. Ñooñu wartuñu génn kaso. Di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñëpp nag nañu def ay sarax, ñaanal équipe bi Yàlla defal leen jàmm, di la remercier, di remercier groupe Sans Limite ak ñi nga xam ne ñoo fi liggéey ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Cheikh Mbacké Gadiaga, bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Ñu leen di gërëm aussi yéen doon bàyyee xel ci tribune d'actualité. Ci kanam léegi dinañ ànd ak Pape Moussa Sow également, ñoo taxaw ci recours yi nga xamante ne ma nga ca Conseil constitutionnel ak it liggéey bi nga xamante ne ñu ngi cay def, yan dégg-dégg lañ ci war a am ak it yeneen ci ay développement yu mujj yi ci actualité bi. Léegi lay doon incha Allah. Ñu gërëm bu baax techniciens yi àndaloon ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Sa baaraam loolay metti seen xol yi.
Toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié